Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan seen bopp, di ñaan boobu subhaanahu wa taala defal leen tawfiq, defal na ko, alhamdulilah. Kon sunu émission daara yi la ñuy ñëw tey ci beneen numéro, ñu nar cee dal Oustaz Mbaye Babacar Diop. Oustaz Mbaye, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wa salaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah. Kon Oustaz Mbaye, bëggoon nañoo xam lan mooy jaar-jaaram ci wàllu njàng, maanaam fan la jànge ba agsi fi mu nekk.
Waaw, man de ñu ngi may wax Oustaz Babacar Diop wala Babacar Mbaye Diop. Ñoo ngi sokkee ko fu ñu naan Tuut, dund ci diggante ñaari wayjur yoo xam ne ba tey ñu ngi dund.
Macha Allah, sàmm.
Bu ñuy suñu njàng moom, yaakaar naa ne dañoo judd rek nekk ci daara ji. Waaw, bañ nekkee ak parental ci lañ doon dem ci daara ji comme ni ko xale yi di defee.
Macha Allah.
Moo tax xamuñu leen lu dul daara. Ñu ngi njëkkee jàngee nag Tuut lañ njëkk a jàngee, ci quartier gi ñu dëkk bu ñu naan ko Lelo.
Lelo.
Ginnaaw loolu nag ci lañ dem li nga xam ne mooy biir Pout, doon fa jàng, nekk fa ak suñu sëriñ. Ba ñu jàngee ci moom, mu yebalaat ñu ci beneen sëriñ boo xam ne moom biir Pout tamit, ñu naan ko Oustaz Omar Pouy. Ki ñu njëkk a jàngal nag mu ngi tudd Abdourahmane Ndour, mu ngi bàyyi ko Géréw.
Macha Allah.
Ba mu demee ba yaram bi xaw a sutante, moom moo ñu yebalaat ci beneen sëriñ bu ñu naan Oustaz Omar Pouy. Kooku tamit doot nañ jàng ci moom dëgg-dëgg, ci la ñu xamee dëgg-dëgg lan mooy jàng. Yàlla na boroom subhaanahu wa taala fay ko. Bañ fa jógee ci lañ ñëw Dakaaru, daal di fi jàng. Buñ jógee Dakar ci lañ dem Tiwaawoon tamit, daal di fa jàng. Buñ jógee Tiwaawoon, gannaaw ba ñu wotte alquraanu karim, ci lañ fa jógee nag daal di dem li nga xam ne mooy Mauritanie. Biñ jógee Mauritanie nag ci lañ ñëw nekk ci biir daara ji. Koo daal mooy sunu jaar-jaaru jàng.
Macha Allah. Kon sëñ Mbaye Babacar Diop, daara ji nga sos ni, kañ nga ko sos ak daara ji nan la tudd?
Waa, daara ji mun na wax ne sax sosuma ko, waaye damaa ñëw rek di ko continuer.
Da ngaa sof.
Dama koo sof, ndax daara ji mu ngi fii ci Aynumaan, Pikine Aynumaan 3. Daara ji su ma juumul am na lépp 40 ans. Kon man mii daara jee ma mag.
Macha Allah.
Man mii daara ji moom mag.
Macha Allah.
Daara ji daara ju mag la boo xam ne fii ci quartier gi fii la juddoo, waa quartier bi doon si jàng. Ba tey ji nag biñ demee jàng ba ñëw, ci lañ ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci biir daara ji. Ñun nag ñu ngi ñëw ci daara ji depuis 2011 jàpp 2012 lañ ñëw ci daara ji. Waaye nag lii di programme tahfiz bi, wàllu mokkal ak yooyu, ñun ñoo ko indi ci daara ji, ñoo ko sos ci daara ji.
Macha Allah.
Waaye daara ji lu mu nekkoon mooy comme daara ji nga xam ne mooy daara yi ngay gis rek. Daara ji nag mu ngi tudd Nuurul Qulub.
Nuurul.
Nuurul Qulub.
Macha Allah.
Mooy lii leeral xol, te alquran day leeral xol.
Nuurul Qulub.
Mu ngi tudd Nuurul Qulub. Loolu nag ci ay boroom xam-xam yoo xam ne ñooñu jox tur boobu, daal di lañ ko tuddee li nga xam ne mooy Nuurul Qulub.
Waaw, léegi ma bëggoon a laajte, ginnaaw bi nga ñëwee ci daara ji sof, wax nga ne indi nga fi programme bu bees muy wàllu mokkal. Ndax wàllu mokkal googu, maanaam lan moo tax rek nga ñëw changé programme njàng mi?
Waaw, li tax ñu indi wàllu mokkal, ndax dañoo gis ne daara ji yàgg na lool, waaye diir biñ ci nga xam ne avant ñun ñu fi ñëw dafa nekkoon comme daara yi nga xam ne ñoo fi nekkoon rek. Amoon na mokkal, waaye mokkal bi da doon nekk mokkal boo xam ne bu yàgg lay doon. Maanaam xale bi mun na fee def ay at yu baree bari bari te waaye du mokkal. Dafa am loo xam ne dafa nekkoon suñu yéene lu jiitu ba ñuy jàng, ndax bañ jàngee ba am bac arab, amoon nañu ay buntu pour daal di jàngale école franco arabe yi wala jàngale yi nga xam ne mooy école état bi, ndax jamono jooju mënoon nañ koo def. Waaye dafa am loo xam ne fu mës a nekk suñu yéene mooy li ñu bëgg mooy daal di tabax ab xale, tabax ak maas, yar leen, jàngal leen, waaye yar leen ci li nga xam ne mooy yor lislaam. Loolu bokk na ci li tax ñu daal di sof daara ji, bëgg koo def li nga xam ne moom mooy daaray taxfiis, mooy daaray mokkal.
Alhamdulilah, Yàlla dimbal nañ ci ba am nañ ci ay résultats ci diggante bi nga xam ne ñëw nañ daal di continuer loolu, daal di samp li nga xam ne mooy daaray mokkal gi.
Macha Allah. Daara ji, comme ni nga ko waxee, sosoo ko, mais da ngaa sof, maanaam daara ji fi nekkoon la nga ñëw sof ci. Ndax mën nañoo wax ne mën nañoo xam ndax daara ji moom kon internat la wala externat wala da ngeen a boole ñaar yëpp?
Waa, daara ji dafa am ñetti pàcc yoo xam ne ñoo ne ci biir daara ji. Ci ñetti pàcc la. Pàcc bu njëkk bi mooy internat. Internat bi mu ngi ci biir daara ji. Ñaareel pàcc bi mooy ñoo xam ne dañuy jàng di yendu, mooy externat yi. Am na ñoo xam ne dañuy xëy 8 heures wàcc midi, gont 3 heures wàcc 5 heures. Donte ñooñ nag ñu néewal ñu, waaye tëjuñu bunt yëpp, ndax am na ñoo xam ne dañuy jàng école weekend yi, dañ ñëw jàng si li nga xam ne moom mooy ci biir daara ji. Ñooñ daal ñoo nekk ci biir daara ji.
Macha Allah. Kon daal mën nañu wax daara yi internat la ak externat. Ndax day jël ay góor ak jigéen, wala ay góor kese, wala ay jigéen kese?
Waa, jamono ji nag internat bi moom góor rek lay jël. Donte nag ñu ngi naal nañu programme boo xam ne moom mooy programme mu jigéen ñi. Ba jamono ñu ngi nekk di ko gëstu ak barab boo xam ne ci lañu yóbbu jigéen ñi. Jigéen ñi daal externat daal ñoo fi ëpp, waaye internet guñu benn jigéen, waaye góor kese la ñuy internet.
Kon daal mën nañu wax ne daara ji bu dee njàng bi moom global góor ak jigéen la. Mais bu dee internat yi jamono ji ñàkk barab tax na, barab bu jàppandi tax na maanaam góor ñi rek ngeen di internet.
Góor kese la. Internet.
Waaw. Léegi ki lay dégg te di la seetaan te bëggoon a indi doomam ci daara ji mu internet fi wala mu externe fi, moo xam kuy wàcc midi la wala koo xayante ni day yenn ba ngoon, yenn condition lay jaar ak nan lay demee?
Waaw, ñëw ci daar ji de jafewut. Dafay mel ne comme daar yi fi nekk rek. Mooy su fekkee ne ci wàllu li xale bi di joxe la, yaakaar naa la mooy laajte bi.
Waaw.
Su fekkee ne li xale bi di joxe la, mooy fekkee internat la, inscription bi 60 000 la, chaque mois 30 000. Su fee externat bi, inscription bi 25 000 la, chaque mois 15 000. Xanaa ak matériel yi nga xam ne xale bi dina ko aajowoo, moo xam ci yoo xam ne day jëm ci boppam wala yoo xam ne moom da koy jàngale.
Incha Allah.
Yooyu daal mooy bagage yi nga xam ne ndongo bi dana ko soxla.
Internat, externat bi nga xam ne moom day yeddu, yow yaa koy jëlal añ wala ay ñoo koy jëlal?
Lépp Daar ji ci boppam moom moo ko yore. Mooy ki nga xam ne day yendu, daar ji moom moo yore ab añam.
Moo yore ab añam.
Waaye daar ji nag añ rek la ko yoreel. Daar ji añ rek la ko yoreel, way jur ji moo ko yoreel ndékkeem.
Moo ko yoreel ndékki.
Moo ko yoreel ndékkeem, waaw.
Macha Allah. Mais daara ji moom moo ko yoreel añam.
Moo ko yoreel añam, waaw.
Ah, macha Allah. Waaw, kon yaa ngi wax léegi barab. Kon dafa mel ne kon barab bi nga nekk yaatuwut. Ndax Oustaz Mbaye moom lan moo tax, maanaam ndax dafa am pàkk bu mu defaragut wala amagul pàkk, maanaam barab, ndax kon yaa ngi mébét, nee nga yaa ngi wut fenn, ndax yaa ngi wut am barab boo xam ne sa barab bu bopp la, nga xam ne non seulement da nga fa mën a nekk, def fa daara xale yi ne fa, yu góor yi ak yu jigéen yi, wala jamono yi yaa ngi tabax barab?
Waa, fi ñu nekk nii moom du barab boo xam ne ñun ñoo ko moom. Maanaam daara ji ci boppam amagul barabu boppam. Te daara moom dafa soxla ak barab. Daara dafa soxla ab barab. Ñaareel bi mooy sunu dëkkuwaay yi du dëkkuwaayu daara. Donte nag ñoo ngi fay def daara, waaye da ngay yëg ne nii daara war a bindoo day des lool. Moo xam ci yaatuwaay ba la, moo xam ci nañ ko tabaxeek yooyu yëpp day des ne da ngay yëg ne yii am na loo xam ne moom da nga cay ñàkk a pexe rek. Daara ji fu mu nekk nii xat na lool. Daara ji moom xat na lool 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 ba yegg ci lool. Ba ñu wut sax beneen barab boo xam ne dañ fay yóbbu daaray góor ñi, ba nga xam ne externat bi rek moom mooy des fii nii. Waaye internat bi moom dañ koy Dañ koy toxal.
toxal.
Maanaam internat bi mook externat bi dañ leen di teqale, dañ leen séparé. Daara ji nag alhamdulilah Yàlla defal na ko ba moom am na ak barab, am na ak place, ab terrain boo xam ne may nañ ko daara ji, boo xam ne def na waqfu may daara ji li nga xam ne moom mooy terrain, moo ngi nekk fii ca Pout.
Macha Allah.
Bayal boo xam ne wax dëgg si Yàlla fu munaasib la ci daara.
Alhamdulilah.
Ñu ngi tàllal loxo mbokk yi tamit incha allah ku ci mën a jàpp bañ am luñ fa def rek incha allah.
Ki lay seetaan te di la déglu te bëggoon a jàpp ci terrain boobu man tabax ko, bu bëggoon a jokkoo yow, ci yan numéro la mën a jokkoo yow?
Waa, terrain boobu de ku ci bëgg a jàpp moom ba ñu tabax ko, Wala jàppal ñu ba yegg lañu koo xam dana ko mën a tabax. Numéro yi daal boo ñu ci jokkee incha allah di ñu jot, mooy 77 085 37 40, 77 085 37 40, wala 76 395 73 70, 395 73 70, wala 70 487 14 14, 487 14 14. Numéro yi daal boo ñu ci woowee di ñu jot incha allah.
Ndax daara ji moom day toog rek xaar ku ñëw tabax lépp, wala bu nit woote woon tey ne man dama am sama tono ciment, wala sama juróomi saaku laam, wala dama am fer, wala dama am xeer, boobaa da ngeen ko jël? Ndax da ngeen a bëgg a bàyyi rek kenn ñëw tabax ko noonu?
Alhamdulilah, daara ji toogul di xaar, ndax ñun suñu bopp, suñu moyen bopp ñoo ngi koy jéem.
Alhamdulilah.
Yaakaar naa jot nañu am ay yenn ci ay tonne ciment yoo xam ne mool nañ ko ngir daal di ko tàmbalee liggéey bi. Liggéey bi daal xaarul koo xam ne day ñëw liggéey ko lépp, waaye liggéey bi daal lu muy xaar mooy képp koo xam ne day ñëw jàpp ci li nga xam ne moom mooy liggéeyu daara ji. Waaw, kon liggéey bi moom loolu lay xaar, waaye nekkul ne day xaar nit koo xam ne day ñëw ngir daal di ñëw tabax lépp benn yoon.
Waaw.
Waaye lu waaye am, maanaam lu ñu naan xeebut yéemut, loolu la liggéey daara ji di taxaw incha allah.
Kon daal mën nañu wax ne daara ji moom liggéey bi du xaar rek ku ñëw tabax, waaye ku amoon sa barigo fer sax bu ñëwee nan la ko defal ngir borom bi subhanahu wa taala. Ku am tamit sa camion xeer, wala sa ñaari saakoy xeer, wala sa camion suuf, wala sax benn saako ciment boo koy nundal ko, ndax li wolof naan donc boo ko sot la bokk, te ki nga xam ne mooy joxe dërëm te fekk dërëm boobu la am ci sellali yéen, borom bi subhanahu wa taala dana ko fay ku tabaxoon daara ji yëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Macha allah. Yaa ngi wax na léegi daara ji bi mu ñëwee sa loxo wala bi ñu ci commencé da nga koy indi programme bu mokkal. Mën nañoo xam ñaata ñoo mokkalagoon ci daara ji depuis 2011 ak léegi?
Waaw, Yàlla alhamdulilah, Yàlla defal nañ moom lu mu bon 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 bon, am nañ lu ëpp juróom-ñetti xale yoo xam ne mokkal nañ ci daara ji depuis 2011 léegi. Ndax ba ni ñu tàmbalee mooy nekkuñu dañoo ñëw di internet nit ñu baree bari bari, déedéet. Ba xool suñ tàmbalee ko ay ñu ngi doon internet ñaari xale, jekki-jekki ñu yegg yokki ba yegg ci juróom, ba jamono ji fu mu toll ni nii ñoo ngi ci 35 ci xale yoo xam ne ñoo internet ci daara ji.
Incha allah.
Ñoom ñoo lañu toll 35 xale ñoom ñooy internet ci daara ji.
Incha allah. Kon daal mën nañoo wax ne xëyoo xëy rek daal di ubbi internat bi, waaye loolu lan moo la ci jublu woon?
Déedéet, déedéet.
Lan moo tax ngay tànn ñaar ak ñett te xëyoo rek jël ñu bari?
Waa ni ma ko tàmbalee sax de, xam naa ne ab bis daal dama doon teel benn xale, ma teel ko mu tari mokkulul, ma tee ko mën a xaar ma pini ko. Pini googu daal moo jàpp ba mu fanaan ci bi daara ji. Xale boobu moo njëkk a fanaan ci bi daara ji.
Macha allah.
Jamono jooju daara ji amuloon courant, te jamono sondel lañu taaloon pour xale bi mënoon fanaan ci bi daara ji. Xale boobu moo njëkk a fanaan ci bi daara ji, alhamdulilah tamit moo njëkk a mokkal ci bi daara ji.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, noonu daal ci lañ tàmbalee ci ndimbalu borom bi subhaanahu wa taala, ci lañ ne xaar comme que loolu la, xaar ñu jéemantu ci ñaari xale, te fi juróomi xale ba kenn ki daal di mokkal ci diiru 3 at, ci la mokkal téere borom subhaanahu wa taala.
Macha allah.
Te lañ tàmbali na kon xaar ñu jéem a taxawal daara ji ci ñenn ci ay borom xam-xam yoo xam ne tamit yàgg nañ ci laay biir, nañ taxawal daara, nañ taxawal daara.
Macha allah. Macha allah.
Ñu ngi ciy sant ñu baree bari bari nag, ñoo xam ne wax dëgg si Yàlla danañ dellu ci ñoom lu baree bari bari bari.
Alhamdulillah.
Ba ci suñ sëriñ bi ñu jàngal tamit doon nañu woon soññ tamit dañoo war a samp li nga xam ne moom mooy daara.
Macha allah. Ndax mën nañoo xam internat bi ku bëggoon internet ñaata at ba ñaata at lay jël?
Waa ñun de li ñuy tàmbalee jël, fekkee góor la, mu ngi tàmbalee 5 at.
Juróomi at.
5 at waaw. Te su fekkee jigéen la, ñu ngi tàmbalee 6 at jàpp 7 at. Fekkee jigéen la.
Day dellu daal ci jëmmi xale beeg ak lu mën a la jël ci boppam.
Waaw, te mooy su fekkee ne jigéen ji mooy buñ demee ba am barab bi, ndax nee nañ la amaguñu barab bi, ñoo ngi koy lijjanti. Bu ñu amee barab tamit dañ fay internet li nga xam ne moom mooy jigéen incha allah.
Incha allah. Macha allah. Ndax mën nañoo wax ne internat bi moom foofu mooy, kon daal mën nañoo wax ne jigéen ñi yaa ngi jëlagoo internat, mais externat rek ngay jël nag, xañ na jaxase na góor ñi du yomb te barab bi ne fii daaxal. Kon barab boobu Yàlla na borom subhaanahu wa taala def tawfeex nga gaaw ko pare daara ji man faatu ko, ndax daara li nga wax rek barabu boppam la kii la mën a nekk.
Amin ya rabbal alamin, amin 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 amin.
Kon Yàlla na Yàlla buur bi subhaanahu wa taala Def ak yombal ci Barab boobu, macha Allah.
Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin.
Ndax daara ji moom day jàngale pour mokkal rek, nga xam ne boo mokkalee da ngay dem ñibbi, wala boole na ci majaalis?
Waa daara ji am na majaalis ci biir. Xale yi nga xam ne dañ fi mokkale, ñu ngi leen di jàngal li nga xam ne mooy téere majaalis yi. Ñaareel bi tamit, li ëpp ci ñi nga xam ne dañoo mokkal fii, bu ñu mokkal, li ci ëpp seen wayjur dañ leen di yóbbu ñu dem jàng li nga xam ne moom mooy école la.
Macha Allah.
Waaye nag am na ñoo xam ne dañ leen bàyyi seen doom, ñu ne yaa leen di orienté. Daar ji nag amal na leen ak programme boo xam ne bu dëgër la, boo xam ne xale bu fi jógee tamit dana yëg ne am na lu mu fi jëlee.
Incha Allah.
Dina yëg ne am na lu mu fi jëlee.
Kon daal ndax kon mën nañoo xam ndax comme programme boobu ngeen doon, ban programme, ndax da ngeen am programme mu état bi nga xam ne xale bi ki nga xam ne mokkalagul wala xañ na ay waajuram jàpp na romb na mokkal, nga xam ne dina fi mën a ñëw jàng def franco arabe, ndax da ngeen a amaale école ci biir wala?
Waaw, fu mu nekk nii sunu programme bi nga
jàngale budul daara ji ne ñi mokkal ko dañuy jàngale français wala xoraan rek la ñuy jàng ko?
Waaw, fu mu nekk nii daara ji daal programme bi ci njëkk moom mooy xale bi mokkal téere borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy programme bi ci njëkk. Ñaareelu programme mooy ñu yar xale bi ci diine.
Incha Allah.
Mooy wàllu tarbiya, mooy yar xale bi ci li nga xam ne moom mooy diine l'islam.
Macha Allah.
Ñetteelu programme bi mooy ci yar boobee dana ci boole xale bi ay azkaaram, mooy ay tudd Yàlla mag zikar yi nga xam ne nag moom lay def te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, dinañ ko jàngal xale ba mu man ko.
Incha Allah.
Beneen bi mooy xale bi dina def sport ci biir daara ji. Sport lu jëm ci wàllu karaté yu dem noonu, xale bi da koy def ci biir daara ji. Beneen bi mooy xale bi dina jàng français, waaye ci ñaar niveau rek la koy jàngee, mooy CI ak CP. Loolu lañ tollagum nii nii. Am nañ niveau CI ak CP. Xale bi da koo war a jàng.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Ah, xale yi kon xanaa da ngaa bëgg a dindi li ñenn ñi wax ne internat yi moom ay yambar rek la ñuy formé.
Waaw, loolu de bokk na ci jubluwaay bi, ndax dañoo gis ne xale yi nekk ci biir daara ji, li ëpp ci ñoom fekkee ne jàng ñëw rek, jàng ak tëdd ak nelaw rek, dañ gis ne xale yi day am benn formation boo xam ne day des ci ñoom. Ñaareel bokk nañ tax def sport tamit, ñu xam ne xale yi newuñu kaso. Maanaam daaru du ab kaso. Waaye daara xale bi war na cee yëg boppam. Ndax loolu dana tax xale bi tamit gën a bëgg lu muy def.
Incha Allah.
Bu fekkee ne xale bi dañ koo tëj ci lépp, mayuñ ko fenn foo xam ne cee war a fowe, amaan loolu mun na tëj xelam.
Incha Allah.
Ba nga xam ne bu génnee ci daara ji day mel ne ku rëcc. Waaw, léeg-léeg xale génn ci daara mel ne ku rëcc, da ngay laajte ndax sax kii daara la jóge.
Ndeysaan.
Daf fekkoon am na yoo xam ne dañ ko ko xañoon. Amaana buñ ko ko jàppandaloon, moom bu génnee ci daara ji yooyu mën na koo bañ a yóbbaale.
Macha Allah. Kon daal mën nañu wax ne comme ni nga ko bëgg a wane daara daal du kaso, waaye bérébu yarukaay la.
Yarukaay la.
Nee na ka fa jógee dana xam diineem, xam àddunaam. Dees ko tëj ba lu baree baree bari ci wàllu àdduna du ko xam, nga xam ne bu génnee ci daara ji rek day mel lu fittiku, nga xam naan man daal la maa kii yoon lépp naa gaaw dama ko ba léeg-léeg mën na koo tàmbal ci yeneen. Macha Allah. Ku wax daara tamit jafe-jafe. Tax daara ji am nay jafe-jafe wala daara ji moom macha Allah lépp?
Waa daara moom, ku wax daara, ku wax alquran sax wax jafe-jafe moom. Ndax yenente bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon moom, ku nekk xam ne yan jafe-jafe la dund ci bi alquran door a wàcce ci moom, ci digganteem ak malaaka bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon muy Jibril alayhi salaam. Da ngay yëg ne tamit amoon na fa ay jafe-jafe. Kadalik pour mu dund alquran boobu biir Màkk tamit nekkoon na ay jafe-jafe. Kon daara moom ak jafe-jafe ñoom ñoo ànd. Daara ji moom am na ay jafe-jafe dëgg-dëgg, comme yeneen daara yi ni ñu amee li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe.
Macha Allah. Daara yi jafe-jafe yi dund la, wala jafe-jafe yi xaj na facture courant wala facture ndox, wala jafe-jafe ji rek mooy barab bu mu nekk rek?
Waa daara ji moom jamono ji moom jafe-jafeem dëgg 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 boo xam ne moom lu ñu tuddee ab jafe-jafe moom mooy ak barab.
Barab bu mu nekk.
Barab bu muy nekk moom mooy jafe-jafe. Buñ ne daara ji moom am na jafe-jafe joo xam ne mun na tere sëñ daara bi nelaw, moom mooy jafe-jafe li nga xam ne moom mooy barab. Wax dëgg sa fekkee ne courant la, su fekkee ne ndox la, su fekkee ne wàllu dund la, alhamdulilah, borom subhanahu wa taala mu ngi defal tawfiq bu baax a baax a baax a baax ci loolu, ñoo ngi ko ciy sant.
Incha Allah. Incha Allah. Kon daal mën nañu wax ne jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara ji gën a jànkuwante, ci gën a mag, nga xam ne mën nañu wax ne moo tee sëriñ daara bi nelaw, mooy jafe-jafe barab.
Barab.
Ndax ku wax daara wax barab. Ndax daara ni mu bindoo, barabu boppam rek moo koy kii, ndax Léeg-léeg yi nga fa bëgg a def yëpp Boo mun sa barabu bopp léeg-léeg mën nga koo ñàkk a def bu yomb, ndax léeg-léeg mën ngaa ne ci barab yoo xayti nii yëpp mën naa bañ a mel na nga ko bëggee.
moo koy jagal. Doo ko mën.
Macha Allah. Waaye loolu daal mooy kii daara ji. Ndax bu fekkente ne tey macha Allah, maanaam nga ñëwaat tuuti yow sa programme njàng ak jàngale. Au delà de daara ji ak tahfiz bi nga xam ne xale yi dañ koy def. Nee nga tamit am nañ programme CP ak CP ak C CI ak CP.
CI ak CP.
Nga xam ne tam am na franco arabe. Bu rombee loolu, ndax Cheikh Aboubacar bu demee ba am barabu boppam, parce que yéene ubbi daara ji, maanaam gën koo yaatal, nga xam ne xale bu fi nekk dana mën a jàng ba am bac, wala loolu mu bokk ci projet yi?
Waaw.
Ak lan moo tax nga taamu Pout te wutoo ko biir Dakar? Terrain bi wala ki ko maye moom daa nekk Pout rek?
Waa, projet daara ji moom, fi ñu bëgg yóbbu daara ji mooy, yaakaar naa ne taxfiis bi mun naa ne moo ci gën a rëy, waaye mun naa ne tamit moo ci gën a tuuti, ndax nit ko mokkal alquran rek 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 doyut, waaye des na xam-xam yu baree bari bari yoo xam ne ñoo war a ànd ak alquran boobu. Loolu moo tax ñun suñu yéene nekkul dañu yem ci barabul wala ñu yem ci programme li nga xam ne mooy mokkal rek. Bëgg nañ ni xale bi jàng jàng ba daal am li nga xam ne moom mooy bagam ci daara ji.
Incha Allah.
Loolu tamit ñoo ngi ciy def ay jéego, ñoo ngi ciy waxtaan ak ay boroom xam-xam ñoo xam ne xam nañ leen ci liggéey bi, ñoo xam ne wax dëgg si Yàlla ñu ngi ñuy accompagner ci loolu tamit. Waaw, ñu ngi ñuy accompagner ci loolu. Kon ñu ngi, loolu moom mooy suñu programme. Beneen bi li tax ñu dem Pout mooy daara ji moom dafa yàgg tàllal loxoom ci ak barab. Foofu nag la Yàlla dogal ñu maye ko fa barab. Loolu moo tax tamit ñu bëgg kaa yóbbu Pout. Foofu daal la ñu am barab boo xam ne ci moom la ñu may daara ji, ndax ki ko joxe da koo joxe fi sabilillah. Dafa joxe sabilillah pour daara wala jàkk. Yooyu yëpp xëj na ca bala ca barab bi.
Waaw, gis nañ tamit ci wàllu njàng mi, éducation bi, dëgg la, gis nañ ne xam-xam bi bare na, waaye dañoo gis ne daal éducation bi maanaam des na. Beneen bi tamit yaa ngi koy wax sa daara, mooy yemoo rek ci jàngale rek, mais nañ cee boole yaraale nit ci diineem. Gis ne des fois léeg-léeg da ngay gis xale yi bari macha Allah dañuy mokkal teer borom bi subhanahu wa taala, waaye lu ci ëpp daal yarub diine baag pas-pas ba lay des. Bu ñëwoon tamit sunu doom yeeg sunu jarbaat yi nga xam te ni dañuy jàng ci école yi, maanaam franco arabe yi nekk ci ñëw gën a kawe, xañ na am ay BFEM dem ba bëgg am baga yooyu, surtout nag rawati xale yi jigéen ñi, dañuy gis ne daal léeg-léeg doo leen xamee français yi. Lan nga jàpp ne mooy indi loolu?
Waaw, bokk na ci mooy léeg-léeg koo xam ne daara pareegul ci moom. Koo xam ne daara parewul ci moom mun na indi loolu, mun na sabab loolu. Loolu mun na koo sabab.
Kaas bi ci des pareegul.
Ndax léeg-léeg lii waral xale bi léeg-léeg muy daal di mel noonu, dafay fekk daara ci boppam moom parewul ci moom. Ndax léeg-léeg xale bi mooy pare ci daara, waaye daara parewul ci moom. Képp ku daara pare ci moom, moom boo génnee dañ lay ñee, moo xam si sa jikko, moo xam sa pas-pas, moo xam sa jëflante, kooku daaraa pare ci moom. Faw ñu xàmmee ne ki nga xam ne moo pare ci daara ak ki nga xam ne daara pare na ci moom. Mais ki nga xam ne daa mokkal alxuraan rek ñu génne ko daara ji, kooku daara parewul ci moom, waaye moom na ci moom, waaye dañ ne diw pare na, maanaam diw pare na ci daara ji. Waaye ku daara pare ci moom, ala kulli xaal dina am beneen yar. Beneen tamit loolu li may faral di wax rek mooy yar xale bi ba mu nekk koo xam ne ku yaru lay doon, ku xam boppam, xam diineem, xam li nga xam ne mooy société bu mu nekk. Man moo ma gënal foofu xale boo xam ne daa mokkal Qur'an te xamu ci dara. Man moo ma gënal foofu xale boo xam ne daa mokkal alquran te yarawut. Maanaam faw sëñ daara yi bàyyiwaat xel côté yar bi.
Maanaam bañ a topp mokkal bi.
Bañ a topp mokkal bi rek, waaye li ëpp solo mooy yar bi. Mokkal bi am na solo lool, waaye yar bi, ndax mokkal boo xam ne àndul ak yar amul njariñ. Beneen bi tamit bokk na ci lii waral ki nga xam ne daa mokkal ba pare bu génnee duñ ko xàmmee kii mokkal, mooy la mokkal xamu ci dara, maanaam baat yi rek la mën a wax nii rek, waaye xamu ci dara. Kon kooku xamul lan mooy dëgg-dëgg njëriñ li nga xam ne moom mooy mokkal bi. Kon xale bi su mokkalee alquran, ni mu def ba mokkal alquran, noonu la ñu war a def beneen yitte ba xale bi lan xam lan lay alquran di wax, ndax loolu mooy njëriñ li tax muy mokkal. Du mokkal baat yi rek daal dem, waaye daal di mokkal xam, waaye daal di li nga xam ne moom mooy jëfe. Waaye da ngay yëg ne nag jëfe ji nag daa xaw a des lool. Léeg-léeg ne des bi nag dana nekk ci biir daara ji, ndax fekkee ñu ci biir daara ji Ñi nekk ci biir daara ji jëfewuñu alquran bi, mooy xale bi mënul jëfe alquran. Su fekkee ne xale bi dafa gis ñi koy jàngal, moo xam sëñ daara bi la, moo xam jàngalekat bi la, moo xam directeur bi la, loolu dana tax xale bi daal di lan, daal di góorgóorlu ci jëfe li nga xam ne mooy la mu jàngoon.
Kon daal léeg-léeg loolu day dellu ci jàngalekat bi ci boppam.
Naam.
Waaye du dellu ci, mën nañu wax dellu ci xale bi. Nga wax ko tamit nga xam ne loolu bu amee, c'est parce que ne maanaam nit ki day pare ci daara wala bu xale bi ay waajuram dañ koy pareloo ci daara. Waaye fekk moom daara parewul ci moom.
Daara ji parewul ci moom.
Bu paree ci daara nag mooy mu mokkal rek, wala xëy na maa génne wala ma am yenn aasi ba mën a liggéey yenn liggéey, jël ko yóbbu ko. Fekk daara ji bëggoon na koo téyee ba ca kanam, def ci moom loo xam ne bu génnee foofu ci béréb boobu tamit du soppi ko. Soo doon jàngal alquran ak jàngale ko, maanaam soo ko doon càmbar, rawatina internat yi, bari nañ lool macha allah, waaye jafe-jafe yi tamit bari na. Su nekkoon dañ la ne tëral nu manhaj wala tëral nu programme boo xamante nii bu ci daara yi internat yi nekk Sénégal gépp awee, su demee ba ci kanam jafe-jafe dootu am wala dootu bari, waaye jafe-jafe yi moom du gën a yokk comme ni ko ñenn ñi xalaatee. Ban kii nga ñu jox, ban tontu nga ñu ci defal?
Waaw, man de su ma doon xalaatal ak programme boo xam ne amaana jaar yi buñ ko doon doxee, mooy jafe-jafe yi mun na wàññeeku. Mooy li ci jiitu mooy daara yëpp daal di nekk benn, maanaam ñu am ak benn mbooloo boo xam ne ñooy bokk benn programme, ndax daara yi bokkuñu programme. Loolu bokk na ci jafe-jafe ji gën a réel ci rëy ci daara. Bokk na ci jafe-jafe yi tax daara yi continuer nekk ay jafe-jafeem, mooy daara yi nekkuñu ci benn buum boo xam ne moo leen tënk.
Tënk.
Ndax Yàlla dafa ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci buumu Yàlla bi yéen ñëpp te bu leen teqale ko. Kon ndax teqale ko ba amee rek fashal day am, mooy échec day am.
Dëgg la.
Kon échec boobu bokk na ci jafe-jafey daara, mooy sëñ daara yi nekkuñu benn, seen programme nekkul benn. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne sëñ daara yi buñ ko defee, bokk na ci mbir yi nga xam ne sëñ daara buñ ko defee jafe-jafe yi mun na wàññeeku, mooy sëñ daara bi ci boppam moom mu am programme, mooy mu am hëdëf, maanaam jubluwaay yi, man daara ji bëgg naa mu yegg fenn. Maanaam da ngay yow nekkul na yow sa hëdëf mooy daara ji internat rek la war a nekk, te war nga am jubluwaay boo xam ne daara ji war na romb li nga xam ne moom mooy internat. Ñaareel bi bokk na ci li tax li ji mën a dindi jafe-jafe yi mooy ñu bañ a jàpp daara ab commerce la, dem ci wut ab alal. Daara moom li may faral di wax, koo xam ne alal moo la dugal ci daara, tëjal sa daara nga dem, ndax mënoo ci am dara.
Wallaahi. Déedéet.
Kon daara du yaxantu, waaye daara pour jaamu Yàlla la, ngir xayriye bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax nga daal ci bokk, mooy ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran ba pare di ko jàngale. Kon su fekkee nit ki am na jubluwaay boobu, am yéene bu sell digganteem ak boroomam, jàppe ko ak jaamu Yàlla, gëm naa ne boroom subhanahu wa taala dina ko defal li nga xam ne mooy najaax, dina ko defal li nga xam ne mooy ak yomb yombal ci li nga xam ne moom mooy daara.
Incha allah. Kon daal mën nañoo wax ne daal loolu nga jàpp ne moom mooy solution bi daal, mooy d'abord programme, maanaam mbooloo mi nekk benn, waaye seen programme nekk benn, waaye ñu am ci buum gu leen boole, comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala waxee ci téere bi, ne mu ngi sàkk wala ba mu ngi sant julli yëpp jàpp ci buum gi ak genn buum nga xam te moo jëm ci moom. Nga xam tamit bokk na ci li nga xam te ni tamit mën naa indi jafe-jafe, maanaam nit ki xam ne daara ji bu ci duggee da ciy dugg ngir jaamu Yàlla, waaye war ci dugg ngir lu mu am. Ndax daara ak ni mu tëddee Sénégal, ndax bu ñu waxee internat ñu bari dinañ jàpp ne xaalis ci nekk, waaye boo nee am naa 100 internat, mën nga ne 50 personnes yi wala 30 personnes yi duñu fay,
Waaw.
ñii duñ fay, ñii seen fay du continuer. Léegi boo xooloon tey ña dul fay, nga calcul ñay fay, nga calcul seen añ, seen reer, masalan tey boo jëlee 30 000 tey, xale bi moom lu dee dina lekk 1000 francs, loolu weer 30 000 la. Ah, léegi ana fi muy tëdd, ana courant, ana ndox, ana nangam, ak yeneen ak yeneen yi sew ak ka koy jàngal.
Ndox.
Kon mën nañu wax ne ñun li ñuy tuddee fay sax du fay, rawatina nag ñëpp duñ ko joxe.
Dëgg la.
Kon béréb boobu mënee su ne nit war na faa dugg di sàkku alal, bu ko defee rek Maanaam dana yàq jubluwaay mbir ma. Dana tax ñi ciy def lu baax sax mën naa dem ba yàqaale ci seen wax tamit nga wax ne lu am solo mooy ak it nit ñi gën a xam tamit li leen yëkkati. Ndax it ndeysaan daanaka loolu sax du neex a wax, du neex a bañ. Ndax daanaka bay ba nga ne diini sax moom na xaw a tëdd Sénégal. Mais Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala yombal. Léegi yéen kàddu yu mujj ngay say kàddu yu tàggatoo ak loo xam ne jàpp nga ne waroon nañ la koo laaj te laaj yi àggu ci te nga bëggoon koo leeral.
Waaw, alhamdulilah, li ñuy tàggatoo rek mooy wax dëgg si Yàlla, daara ji tamit am na ñoo xam ne ay bonne volonté yoo xam ne wax dëgg si Yàlla ñii ñu ngi Sénégal, ñi newuñu Sénégal, ñoo xam ne ñu ngi dimbali daara ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na ci ñoo xam ne seen doom yi newuñ ci daara ji, te waaye chaque weer ñu ngi feel ab ndong boo xam ne amaan sax xamuñu ay waajuram.
Allahu akbar.
Yàlla def na loolu ñoo xam ne ñii ñoo ngi ci biir réew mi, ñii ñoo nekk ci biir réew mi, ñoo ngi fayal ay ndong yoo xam ne mënuñ la wax ne sax ndong mi nii la tudd wala ndong mi nii la sant.
Waaw.
Dangay jéggee ñëw wala damaa bëgg wutame benn ndong boo xam ne man maa koy fayal.
Masha Allah.
Wax dëgg si Yàlla, ñooñu tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Am na ñoo xam ne wàllu dund tamit chaque weer dinañ indi li nga xam ne mooy seen participation ci daara ji.
Masha Allah.
Ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen seeni jëf yooyee. Yàlla na Yàlla barkeelal ko. Lañu bëgg ci alquran Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ko Yàlla fulandi seen jëf yooyee. Lii bokk na ci tamit li ñuy tëje mooy ñu xam ne lii di alquran kàddug Yàlla la. Yàlla moo ko wàccee ci sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàng ko nekk ak jaamu Yàlla. Jàng bi nga koy jàng ak jaamu Yàlla dañ la ciy bindal tuyaaba. Ñi soññ suñu bopp, waaye di soññ jullit ñëpp, ñu gën a góorgóorlu wàcc ci téere borom bi subhaanahu wa taala, waaye gën a taxaw na ngir jàngal ko njaboot ci. Wala may faral di wax ne dangay dégg ñu ne ana sa doom, yóbboo ko école, nga ne déedéet, ñu ne kon yaa ngi koy tardel, yóbbu ko école, bul tardel xale bi. Waaye damaa jàpp ne liy tardel sa doom dëgg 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 mooy ñàkk koo jàngaloo téere borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy tardeloo sa doom. Ndax nit ki kat mun na jàng lu ne ci kaw suuf mu bañ koo jariñ, mun na am xam-xam bu ne mu bañ koo jariñ, waaye alquran képp ku ko jàng mu jariñ la fii ci àddina, waaye jariñ la àllaaxira su fekkee ne danga koo jàng ngir jaamu Yàlla. Kon ñu ngi soññwaat suñu bopp, waaye di soññ mbokk jullit ñi, nañu góorgóorlu ci daara ji. Ñu xam ne fii ci daara ji ci la teraanga nekk nag.
Masha Allah.
Teraanga àddina ak àllaaxira newul fenn lu ci daara ji, ndax daara kat imaam bi jiite fa lañ koy formé, ci daara ji lañ koy formé. Boroom xam-xam bi toog di ubbee ci diine, fu ñu ko formé, ci daara lañ ko formé. Kon daara ci boppam mun naa wax ne moom mooy lépp, moom mooy base. Daara mooy base. Te nii Yàlla bindee suñu réew mii, bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo fi tane, moo xam ci wàllu àddina la, moo xam ci wàllu diina la, boo leen xoolee ñi ci ëpp jaar nañu li nga xam ne moom mooy daara. Kon daal loolu mooy suñuy kàddu yu mujj. Di la sant yow tamit, yow Serigne Seye, di sant ñi nga xam ne tamit ñooy safoo seen bii di Laayante bi TV, di ñaan borom subhaanahu wa taala yokk leen, sàmm leen, barkeelal leen, ba nga xam ne seen bi dana yegg foo xam ne wees na li nga xam ne mooy suñu njort.
Macha Allah. Maaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Oustaz Mbaye Diop wala Babacar Diop, ñu ngi lay jaajëfal ci nangu nga nangoo nekk suñu gan ci émission bi ñu tuddee jotaayu daara yi. Émission bi nag dañ koy jagleel daara yi, muy ku wax daara wax comme ni ko junjee léegi sa jeexantal kàddu, mokkal téere wala boog jàng téere, jàng Alxuraan karim dafa mën na ñàkk ci ab jullit, mën na ñàkk ci ab jullit. Kon ñu waxee daara, wax lu munta ñàkk daanaka ab jullit am ko. Tey jàng mi tamit gis na ne ay jafe-jafe am na, muy ubbil buntu sëriñ daara yi pour non seulement ci émission bi ci mën a seen jafe-jafe, waaye ñu ci mën a exposé tamit li ñuy liggéey, maanaam ñu mën cee fësal li ñuy liggéey. Ndax damay wax ne lu baax léeg-léeg ñun sénégalais yi, yéen ustaas yi da ngeen ñuy tooñ ci côté, wala boog waa diini ji sax da ngeen ñuy tooñ ci côté, mooy ñu bari ci ñun sénégalais yi bëgg nañ lu baax, waaye léeg-léeg dañ ko dul xam wala dañ ko dul gis. Bokk na ci émission bi ko tax a jóg nag, ñu wone lu am solo ci Sénégal, nga xam ne wax dëgg Yàlla Sénégal ñaari lu mu sàggan sàggan dana ko bëgg, muy daara. Néewaana Nit di ñaawal di jëme ci daara. Lu ëpp ci nit ñi, même bu defoon lu naka sul noonu sax, man naam aw yiw lañ ca bëggoon, waaye ñu bëgg daara lañ. Kon nag bu nit ki duggee ci seen, bu duggee ci YouTube bi, gis fa leneen, dañoo jàpp ne war na faa mën a gis diine ju wér. Waaye bokk na ci li nga xam te mooy jàngale Alxuraan karim. Te foo duggoon ci YouTube bi lu bari yaa ngi gis ñu leen cay ñaawal. Ñu mën nañu wax ne ñaata sëriñ daara lañ tëj ci kaso bi. Nga xam ne tey bu benn sëriñ daara defoon dara wala benn donga daara def dara, maanaam nañ koy coowee ak nañ koy revue de presse, da ngay gis ne bu ko beneen sénégalais defoon, maanaam mbir ma du àgg foofu. Dëgg la, Sénégal sëriñ daara yi mën nañu juum parce que ay nit lañ. Ay nit la, mën nañoo juum. Waaye est-ce que li leen di taqal lu ci bari njuumte la? Lu ci bari du njuumte, xañ na ak yeneen ak leneen la. Wala même buñ juumoon sax, est-ce que buñ juumoon ak bu sénégalais am daa bi juumoon, lam daa bi juumoon, danañ leen traité même kii. Loolu nag day baax kon ñu jox sëñ daara yi kàddu, ñu wax seenu liggéey, di ko fësal, xam ne lii ñuy def nii tey bu amuloon Sénégal, mën naa ne musiba mën na fi am, ndax Sénégal mooy gi bari na, sosal borom bi subhaanahu wa taala bari na, bokkaale gi bari na, tuumaal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na, wax ju ñaaw di ko jëmee ci téere borom bi subhaanahu wa taala bari na. Waaye Yàlla kàttanam ak ci xam-xamam ak ci yërëmam ci xeet wi tax na ñu ni rusee téere bi nga xam te ni ñu bari suñu doom ñu ngi ci xëy di ko sukk di ko jàng ci daar yu bari fasanti ko ci Sénégal. Kon nag lu mel noonu gis nañ ne yu mel ni yéen wax dëgg Yàlla ñu leen dal ci seen yu mel ci YouTube bi, ngeen gën a fësal seen liggéey, wala ko waaye tamit ku dugg ci YouTube bi boo gisee leneen nit gis lu mel nii. Loolu rek mooy jubluwaay seen bi incha allah.
Macha allah.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.